Au revoir.
Du nouveau à Excaf Télécom avec les décodeurs TNT. Deux nouveaux modèles d'antenne TNT de marque Televès. Antenne TNT Edge à 10 000 francs avec 10 dBi de gain. Antenne TNT V Zénith à 15 000 francs avec 15 dBi de gain. Fabriquée en aluminium inoxydable pour une longue durabilité et en plastique ABS pour une grande résistance face aux intempéries. Robuste et légère avec un gain de 10 à 15 dBi. Système de montage rapide et solide. Sous système de fixation en mat fabriqué en Zamac apporte avec grande robustesse et stabilité face aux conditions climatiques défavorables. Conception et fabrication réalisée en Europe et soumise à de stricts contrôles de qualité. De plus, pour la réception UHF, elle intègre un système de filtre qui bloque les interférences sans perturber la pleine réception du signal. Avec les deux nouveaux modèles d'antenne TNT de marque Televès, vivez encore et toujours le meilleur du numérique.
La présidentielle du 24 février 2019 s'annonce palpitante et la DTV arbore les couleurs du pays. Les déclarations des différents protagonistes, les alliances entre recalés et candidats et la transhumance, autant de points qui seront débattus sur nos plateaux avec des invités de marque. Vous aurez les temps forts de la campagne électorale avec nos équipes qui sillonnent le pays en compagnie des candidats. TMTC relooké et se prolonge jusqu'au samedi avec de nouvelles rubriques. Face à la nation décortique le programme des différents challengers. Un show électoral que vous pourrez suivre les mercredis et dimanches à partir de 21h en direct. Le journal de la campagne, entre autres. Rien ne vous échappera de ce grand rendez-vous dans l'histoire politique du Sénégal. Vous pouvez interagir avec nos invités en direct. Présidentielle 2019, la DTV, au cœur de l'événement.
Oto la ñu jël ba dëkk bu ñu naan Nangan Samb. Foofu la ñu jëlee pirogue bi, gaal gi di daw ak décor. Lu tolloox benn waxtoox genn wàll, seen nañu fi nga xam ne tey foofu la émission voyage di dem. Dëkk bi di wuyoo ci turu Moundé, un décor de rêve, une ville de fête, waaye tamit dëkk bu bari jafe-jafe. Moundé, une île décalée dans le delta du Saloum, tey mooy dalal émission voyage.
Fii mooy Munde, boo déggee Munde mooy Munde.
C'est le seul village ci 19 yooyu bi nga xamante ne nous sommes autant pêcheurs qu'agriculteurs.
Garab yi fi réew yi fi nekk yëpp mënoo nga leen yéeg quoi, mais bii à chaque fois boo ko yéeg day gën a gudd.
Saalum laa yeewoo, fa lay fanaan, Kaffrine jàpp Siin ba Saalum.
Dans le monde impitoyable de la haute couture, Maria Gianni est toujours la meilleure.
Va te faire voir.
Elle exige la perfection sur son podium.
Belle, c'est pour les top modèles, ce qui est loin d'être son cas.
Mais ce qu'elle fait dans les coulisses est tout sauf joli.
Ça devient de plus en plus chaud.
Oh non! Espèce de salaud!
Il peut le faire en espagnol et en anglais.
Arrêtez de me suivre comme un petit chien.
Que faites-vous ici?
Oh, vieille truie!
Tu ne me fais pas peur, grand-mère.
Oh, t'es vraiment bonne à rien.
Vous êtes vraiment une belle garce, vous le savez, ça?
Njabootam toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey ayam jaaxle lool ba di misère génn àdduna ci naxar. Jëf jëlee dafa ñaaw ak ni mu yiwee woon bilaay noonu la yaroo woon. Baaxoon jàmbaar moo doonoon seen yaakaar. Jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi, ci sëriñu tariya. Jël turu yaayam jox ko, jël turu baayam jox ko, tibb ay tànkam jox ko, sàcc ay yéreem yóbbul ko. Sëriñ bi bind xaatim jox la, nga dal ci suuf ci buntu këram. Ci la ci yam fitam wi dem, ci la sanko ba tey ñëwul. Li de metti na. Lay dafa ñaaw te lii du lu baax. Jëf dafa ñaaw, lay dafa ñaaw te lii du lu baax. Jëf dafa ñaaw, lay dafa ñaaw te lii du lu baax. Jëf dafa ñaaw, lay du lu baax te lii dafa ñaaw. Jëf dafa ñaaw. Àdduna gi lay nga yàq doomu jàmbur. Kuy jaay sa liir jëndee ko ak lëndëm, yow di nga gëlëm ba doo am ngërëm. Lëndëm jarul dërëm, a di nga dox ba di nga gëlëm. Ci sama gaañi yërmande, kii doomu jàmbur la, na nga dawal yërmande, yërmande. Woo woo dawalal yërmande, na nga dawal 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 yërmande. Dafa ñaaw, li dafa ñaaw.
Dama la, dama la noo. Chéri danga ma way ma, dama la, dama la noo. Dama am kaay waxtaan.
Sa parari bi mooy sa parara.
Suma Yàlla bëggee na ma bàyyi yow, nangu naa.
Sama yëf nga jëlal yaa ma moom.
Ku li jigéen yaasu yaa leen mën, wóor na ma.
Su ma la teree nga ba.
Wóor na.
Du man nga bëgg.
Leer na.
Yaay sama hani.
Felaale ko te riij sa ndigg ñu dox daje.
Di nga ma ñeme.
Tasal sama lal bi dinaa ko lalaat jaral nga ma.
Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ, damay nelaw.
Bey bi jugal toog ñu jàkkaarloo doo fi nelawee.
Kañ nga ma chéri.
Tey ni wi de noos la ñun dañuy fee yow rekk la.
May naa la ina du teg ci coon.
Bey bi del fëgg sa dënn bi del gaaw ne mana yow laa nopp.
Mouhamed tamay solo ndeena waali waxi nopp. Fecc bu bees bi noo ko tuddee?
Loolu jarul laaj, loolu jarul laaj, my baby.
Chéri boy, sa fecc bu bees bi noo ko tuddee?
Baby jaay naa sama sant wi sekk laa ko tuddee. Yaa ngi may ñaar ñaral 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 ñaral. Jaay naa sama sant wi yaay choco vani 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 la sama choco vani nga. Jaay naa sama sant wi yaay choco vani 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 nga sama choco vani nga. Yaay sama choco vani.
Application DTV. La magie de la télé vous suit partout dans le monde. Avec son nouveau service disponible sur les supports Windows, iOS, iPhone, Android et tablette. La DTV sous vos yeux, partout, à tout instant. Avec la DTV, vivez la magie de la télé.
May tàmbalee ti door aye yaay ñaay jal job sango maareen sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fi géej mbër yi yéen laay wayal ñii doo seen moroome may sagay maram caam Balla Gay maram caam doomi Ablaay Wàdd laay wayal jal joob sango maareen may sagay maram caam Balla Gay maram caamey dëgg ñàng yëngu leen kalsaan yëglu leen ma way seen doom ji waaw waaw Sëriñ Moodu Ñang Moodu ma yaay la nuy wooye baayam Moodu may maamu ña ngay baayam maamu ñang decc la ña ngay baayam ey Sëriñ Moodooy Sëriñ Moodooy Sëriñ Moodooy soxna Ram Bakkar la nuy wooye sa yaay Sëriñ Mor Taala Bal Saw Gay baayam Sëriñ Mor Taala Bal Saw Gay Sëñ Ablaay Gëj Fay baayam Sëñ Ablaay Gay faaja Mor Baan Gay baayam Bamba ko seexal def ko muy rijaal may sa gay maram caam Balla Gay maram caam magi Karim laay bëgg a wayal ñii doo seen moroome.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërëjëf Papa Ndiaye Aïda Mbuub. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla julliwaat ci yoon tam bu tedd bi, ñu ngi amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen télévision DTV, amaat mbégte dellusiwaat ak seen émission Leewtoo. Mbokk yi, di ñaanal suñu borom jàmm ñi dëkk ci réew mi ak ku dëkk ci doomu sénégalais ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la tàllal loxo. Di ko def ni daan ko def, di ñaanal suñu Yàlla borom ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla na suñu Yàlla borom fëgg seen bopp. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla may liberté ba ñu ñibbi seen kër te la leen fa dugaloon Yàlla suñu borom musal leen ci. Di ñaanal Yàlla suñu borom ñi nga xamante ñooy way dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla suñu borom xare àjjana, Yàlla na leen Yàlla suñu borom yërëm te yeexeñu. Ñu ngi ñaanaat ci réew mi jàmm, di ko ñaanaat comme ni ñu koy defee. Santaat Yàlla, dellusiwaat ak yéen ci seen émission Leewtoo, waaye dellusiwaat ak ci événement bu mag boo xam ne sëñ Modou Niang Moo ci war a delli di le 3 mars ci stade Iba Mar Diop. Ah, mu boole ñaari ndaanaan nag, ndaxte suñ nee Njaaye Tin di rakk ci Tapha Tine ak Albouri, ñoom ñaar ñu war a dajee ci grand combat bi. Mbokk yi, loolu dimanche lay doon le 23 mars ci stade Iba Mar Diop. Sëñ Modou nag, yaakaar naa ni wax nañ leen ko, yàgg naa jàppale xale yi, loolu miin na nopp nit ñi, yàgg na cee jàpp, yàgg naa indi mbër, yàgg naa gunge mbër ci indi ko, daal di koy jox li nga xamante ni moom mooy combat ba mu àgg ci kaw. Loolu sëñ Modou yàgg na koo def. Mbokk yi, tey ñu ngi toog nag fas yéene waxtaane làmb, waaye fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom mooy combat le 23 mars ci stade Iba Mar Diop. Sëñ Modou, kaddu gaa gi noonu, nuyu nañ la, dalal la jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu wayjur yi. Ñoo ngi sant sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant kilifa diine yi ci réew mi yëpp, maam Alaaji Malik, maam Bu, maam Limaamu Laay, maam Baye Ñas ak kilifa diine yëpp. Ñoo ngi leen di sant, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla taas ñu ci seen barke. Di sant sama turandoo sëñ Modou Massamba Diop, di sant maam Mor Baraan, di nuyu waa làmb yëpp, di ci jiital président Aliou Sarr, di nuyu mboolem ñi fi teew, di nuyu mboolem ñi fi teew, Maguette Sey bu Sénat, Souley bu Soxna Nafi, Amadou Niang ma Doki, Papa Ndiaye Aïda Mbuub ak Omar Gueye mi ne ci suuf ñu ànd. Ñoo ngi leen di nuyu ñëpp ak mbër yi fi teew yëpp, di sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di gërëm suñu sponsor yi. Balaa ñoo wax dara, ñu gërëm suñu sponsor yi, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne mooy suma mag di Mor Aaj ak Mamadou Mandaw Fall, waa Sénat Assurance, Maguette teewal leen fi, di leen sant, di leen gërëm. Di tàmbale ngërëm li tamit ci ki nga xam ne mooy Yuga Sow, di directeur général bu Sococim, ak ki nga xam ne mooy Matar Diop, sama jigéen soxna Nafi Fallou Fall ak waa Tampico yi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax lii ñuy def lépp tey suñ ko mënee def, ñoom ñooñu gunge, ñooñu accompagner ba ñu mën koo def. Di nuyu aussi waa DTV, ci di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp.
Yaa ngi jëm sa deuxième journée ci stade Iba Mar Diop, ginnaaw boo jógee arène nationale. Tey jii bu combat boobu yaa koy waajate, muy la combat le dimanche le 3 mars ci stade Iba Mar Diop.
Waaw, ñoo ngi jëm ci troisième journée.
Troisième journée.
Waaw, bi soobee Yàlla ñoo ngi jëm troisième journée, muy journée des espoirs comme ni nga ko waxee, muy nekk dimanche 3 mars au stadium Iba Mar Diop. Donc gis nga ne mars bi am nañ ci ñetti journée. Après le 10 dañuy dellu Iba Mar, le 31 dañ fay dellu. Noonu lañ ko fas yéene continuer chaque mois, ñu def au moins ñetti journée ba saison bi tëj, bi soobee Yàlla, diggante Iba Mar ak arène nationale.
Diggante Iba Mar ak arène nationale, Maguette Seye bu Sonar assurance, moom it yaakaar naa ni di koo xamante ni moom it jàmbaar la, di yàgg gunge sëñ Modou, yàgg ànd ak moom, ànd kóllëre, yàgg ànd ak moom ci sponsor. Waaye it ñu ngi laa jox kàddu gi, di la nuyu, di la ziyaare, yooyu di la wax ni namoon nañ la.
Jërëjëf Bour Guéweul, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa DTV, di nuyu sëñ Modou Niang, di nuyu nag axlu làmb yëpp. Ndax la Sénat assurance bi lañ koy faral di wax, ay doomi réew mi ñoo ko moom. Muy ay sénégalais nag. Comme nag ay sénégalais lañu nag, yore assurance boo xam ne tubarkàlla label la boo xam ne dafay sécuriser ay biens. Ñu yàgg ànd ak Mounia Production nag, di wane visibilité, di assurer nag assurance bu mucc ayib. Moo tax ren bi sëñ Modou ñëwaatee encore ak la DTV, liggéey bi rafet lool Bour Guéweul. Rawatina émission bu mag bi ngay def muy Leewtoo. Nit ñi dañ koy suivre altine gu jot nag. Sénégal dañ koy yàkkamti di ko seetaan, rawatina émission bii passé. Yow ak Serigne Modou Niang ak Lamine Samba. Commentaire yi bari na, moo wax ne émission bi émission bu mucc ayib la.
Gars yi ne moo def buzz ci internet bi.
Waaw, franchement parler, réew mi ñu ngi koy waxtaanee ba léegi.
Moom junni doomi aadama, wax dëgg Yàlla, loolu maa ci ay junni junni yoo xamante ne dañ koy seetaan.
Loolu daal ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci média yi ñu ngi koy gis daal, rafetlu liggéey bi, Ak Mounia Production ak l'émission bu mag bi di Leewtoo. Moo tax ren bi ñu ñëwaatee ànd ak sëñ Modou Niang ak DTV def deux journées, benn bi Iba Mar, benn bi Arène Nationale. Macha Allah, làmba dekkiwaat na. Te nag comme Senat Assurance dafay facteur de développement, di créer ay emploi yoo xam ne da koy créer ci réew mi, bu ñëwee jàppale Serigne Modou Niang ci làmb, Serigne Modou Niang di promouvoir ay jeunes talents. Kon Sénégal moo ciy gis boppam, réew mi ciy gis boppam. Tey nag ma xaw a jaxasoo tuuti ndax dafa am ndox moo leen ma jox léegi ma naan ko.
Waaw, muy soxna na fi.
Ndox soxna na fi Fallou Fall. Ndox mi daal dama ko naan, mais sama put gi li ci nekkoon lépp dafa deñ, ma ko xasandiku.
Dañ na. Tàccu leen loolu waaye.
Waaw, mooy lu baax.
Maguette, jërëjëf. Yaakaar naa ni waaye ñaar ñi war a daje muy diggante Alboury ak Ndiaye Tine, muy ñaari xale yoo xamante ni làmb am na ci ñoom yaakaar, ñaari xale yoo xamante ni làmb soxla na leen ci seen yoon. Waaye suñu mag, suñu xarit amañ nag ma dokki mu ngi fi toog ci kanam tuuti, nañ dellusiwaat ak moom ci làmb ji, waaye nañ dellusiwaat ak moom ci digganteem ak sëñ Modou ak sëñ Modou ak làmb. Loolu lépp war nañ ko waxtaanee ak moom. Ndiaye Tine, ñu ngi lay nuyu ci télévision DTV di la dalal bu baax. Écurie Bawal mbooloo.
Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di siyaar, di nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu champion yi ne ci salle bi, di nuyu sama adversaire, di nuyu sama père Serigne Modou Niang. Waaw, di siyaar ñëpp, waaw.
Alboury, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay, di leen ziar yéen ñëpp, di ziar sama père sëñ Modou Niang, di ziar ñu waa salle bi yëpp, di la ziar, di ziar sama adversaire bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp.
Ndiaye, yaa ngi am combat bu mag mu jëm combat le 23 mars ci stade Iba Mar Diop. Lay wax sa adversaire?
Sama adversaire, lu ma koy wax bariwul, lam la rek, comme lam yi fi doon jaar, di ko ñaanal weer, di ñaanal sama bopp weer rek, waaw.
Mais combat bi am na lu mu la jaral.
Waaw, lu bëree bëri la ma jaral.
Am nga yaakaar mu yomb?
Ah, man du ma def lu yomb. Sama lépp day metti.
Day metti ci moom.
Waaw, day metti ci moom bu soobee Yàlla.
Alboury, dégg nga ko?
Non, nga dëgg, ay xale lan, bu yombee dina war a laaj leen.
Non, mais nee day metti ci yow.
Waaw, da métti si man, day métti si moom.
Gëm nga loolu?
Mën naa bañ a métti, làmb la rek, làmb la rek père.
Mais day metti ci moom it.
Day métti moom, dina métti si moom.
Wax ko ko. Ndiaye, dégg nga?
Ah, dégg naa ko. Man bëgguma lu sedd, man sama combat chaque jour di metti, lu metti laa koy teg bu soobee Yàlla. Di ñaan.
Lu tax mu war laa moo teg lu metti nga dañ ko nangu?
Déggoo ma de, lu mu indi la da si fekk lu si duubul. Bu bëggee ñu jiyaat, dañuy jiyaat.
Ndiaye, dégg nga?
Ah, bismillah, des na ci moom, waaw.
Nga ne bu bëggee?
Bu bëggee ñu jiyaat, combat bi dañ siy jiyaat. Man xale bu ndaw laa, damay bëri.
Ndiaye, xalaat nga jiyaat bi?
Ah, Ndiaye de, ku ko xam-xam nga ne di jiyaat moom. Ndiaye moom xam nga ne moom loolu moom.
Mais ndax xooloo ko?
Xool naa ko bu baax, champion la, champion la, champion la, champion la, champion la.
Mais dama gis ne mën nga jàkkaarloo te moom ngay bëree.
Di ko ñaanal weer ba jour ba rek, waaw.
Alboury, loo ko bëgg a wax?
Moo dama koy ñaanal wér, ñaanal ko taal. Incha Allah ba suur ba.
Waaw, mais tey ji combat bi war ngeen ñoo wax ni lii moo ci war a mën a am.
Combat bi dina am bëre, dina am xeex.
Waaw, loolu moom leer na ma.
Ndiaye, dégg nga?
Day bëre, day xeex.
Dina am bëre, dina am xeex, waaw.
Ndiaye Tine dina bëre, dina xeex.
Mais bu jour ba lu mu def di daanu bu soobee Yàlla. Waaw, lu mu def di daanu ci kattanu Yàlla, waaw.
Alboury, wuyul kii nag.
Incha Allah si kattanu Yàlla.
Ah, moom ngay waxal kay.
Yow xam nga moom bu baax.
Déet, mais moom xamula de.
Moom xam na moom bu baax.
Kii nii looy def da ngay mais dégg nga lim la wax.
Déggoo ma de. Ndiaye Tine mi xam na moom bu baax.
Mais loo def da ngay daanu kay. Mu jàkkaarloo moom.
Lu ma def damay daanu.
Waaw.
Lundi maay feetu. Incha Allah si kattanu Yàlla.
Buur kii dama koy sant di ko gërëm parce que sama avance bi fu ne dugg na fa, fu ne dem na fa. Waaw, moom mu jël ko.
Moom mu jël ko.
Dama koy sant di ko ci gërëm ci loolu, waaw.
Waaw, lu tax mu jël ko? Da nga koo ñeme.
Moom ñaata yoon nga delloo avance bi?
Man
Ñaata yoon nga delloo avance bi yow?
toogul foofu yow. Man ak delloo avance, Ndiaye Tine ak delloo avance,
Man dama déggoo ma de. Ba ma dalee bëre ba léegi musuma jox avance ma delloo ko. Adversaire yi ma bëree yëpp, adversaire yi ma bëree yow ñaata yoon nga delloo avance?
Ndiaye Tine ak delloo avance. Ah, da ngaa jaawale, da nga jaawale de. Ndiaye Tine ak delloo avance, ah.
Man maa lay sant, man maa la war a sant, man maa la war a gërëm. Man mu jël sama avance, maa la war a sant, maa la war a gërëm.
Suur waa dinaa la teg lu métti.
Alboury, booy bi ñeme na la de.
Oui.
Déggoo ma de. Ku ëpp doole si làmb ji, ku gën a féetee xale, ku gën a féetee ndaw, yàlla na ko Yàlla may ndaw, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Non, ñeme na la. Am nga yaakaar ni yaa ko féete gën a féete ndaw?
Maa gën a féetee ndaw, maa ëpp doole, maa daax a bëri.
Ndiaye nee na moo la gën a féete ndaw, moo la dàq bëre.
Waxi signature lay wax rek, waaye ba taxawee fii naan yaa ma gën a féete xale, xam nga ne waxi signature ngay wax rek.
Xam na li ma ko wax bu baax. Yàlla xam na ne wallahi asim ni sama baaraam bi leer ma laa xamee. Wallahi asim.
Waaw, loolu lépp amul problème ba jour bu ñaag ci
Waaw, ba jour ba.
bu njaagee di nga xam ne lépp dëgg la. Ndiaye Tine ngay waxal de.
Dégg nga?
Kan mooy Ndiaye Tine? Yow loo fi def?
Waaw, ba jour ba di nga xam ne Ndiaye Tine ngay waxal, waaw.
Da ngay xaar rek, man damay dem si yoon laa ne.
Ah, ñun ñoo newul ci yoon.
Waaw, man si yoon laa ne. Non, yow xaaral.
Baax na.
Xaar kan nga da ngay xaar rek, xaaral rek.
Waaw, baax na.
Bàyyi ma dem ko.
Dinaa la teg lu métti, leer laa la wax.
Man góor mënu ma teg lu ma métti ci kaw àddina.
Bismillah, ba ñu àgg ca le 3 soreetul.
Waaw, la soreetul. Yow nga ma teg lu ma métti, yow ba nga wax tiitoo.
Ci sa waay daal yaa fi ne di wax, mais bu suur waa di nga xam ne lépp dëgg la, leer laa la wax.
Dama la entraînement yi nga yelkat nii wax rek nga si yelkat. Yaa ngi nax say supporter.
Gars yi tàcc leen loolu waaye yaakaar naa ni jërëjëf, loolu moo jëm le 3 mars ci stade Iba Mar Diop. Xam naa ni nga joxal ma Eumeu Niang ma dooki les grands communicateurs traditionnels, moom it kaddu gi mu tey jii gis nga li fi xew, gis nga sëñ Modou, yàgg nga ànd ak moom, yàgg nga koo gunge ci làmb. Doo gan sëñ Modou, sëñ Modou du gan ci yow.
Jërëjëf buur, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala suñu réew mi di Sénégal yàlla na fi yàlla sotti jàmm. Di sant suma ñaari waajur bu baax, di nuyu Sénégal gépp, rawatina Kébémer gi ma cosaanoo. Di ñaanal suma baay président Abdoulaye Wade, yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ko waa ñaanal waa réew mi yëpp. Buur, da nga wax dëgg. Ginnaaw bi ma nuyoo sëñ Modou Niang, kii nga xam ne ni toj na réew mi te jàmm rek la ko tojee. Champion boo fi gis daje nag sëñ Modou Niang ci bés, ndax sëñ Modou Niang tëgg na sa combat, àdduna yëpp di ko seetaan. Sëñ Modou Niang dafa dem Casamance toj ko, dem Richard Toll toj ko, dem Rosso toj ko, dem Ndar toj ko, dem Kaolack toj ko, dem Tambacounda toj ko, dem Kébémer toj ko, waaye lépp ci jàmm la ko toje, ndax moom li mu bëgg mooy lan? Làmb. Sëñ Modou Niang dundewul làmb, dafa dundal làmb. Yéen ko wax léegi ni lan la boole ñaari xale yoo xam ne ni kenn ku ci nekk ndaanaan la. Kii yeewoo Bawol muy Njaay Tine. Bawol nag jàmbaar yàgg na fa, kër Alndawa nga fa, mbajaanee nga mbajaanee na nga fa. Yaakaar naa ni kon Bawol ay jàmbaar la ñu mës a doon. Sëñ Modou Niang bi tëgg bés bi nag, kenn ku ne xam ne doomi Kajoor la. Diggante tëgg ñàng ni nga ko waxee léegi ak kalsaan, ku fa juddoo ndaanaan rek ngay mën a doon. Ndax lu tax? Ndax nag fa tabaarakalo dafay teejeeg. Te Kajoor fa la Amari Ngoone Sabel jógee dem la bataille de Danki. Waaye bi muy laataane dem, kenn ku ne xam ne lay la fri fa boobu buur ba Jolof moo fi nekk. Waaye kenn ku ne xam ne la ma déccee fu njoogu moo jur ki nga xam mooy Amari Ngoone Sabel, mu ànd ak Ngoone Njaay Sabel Waali jur Amari Ngoone Sabel. Kon suñu wëlbatikoo di combat bi diggante Bawol la ak fi nga xam ne nii mooy Jolof, ndax Njaay wax nga ko léegi, Njaay Tin war a yeewoo Bawol.
Bokk ak Tapha Tine ndey ak baay.
Bokk ak Tapha Tine ndey ak baay. War a daje ki nga xam ne moo tuddee boppam Alburi. Biram Penn Njéeme mi ci doose, Biram Penn Njéeme mbaay mi ngi ci ngënd, mi ci ngënd. Bakar ko biiga Biram Penn ndam sori fari mata Alburi ndimbal doore ba la sàmb buri jëleen Biram Njéeme ku ma buurub Njaay buri borom saaw ba buri borom mbër, boo ne maa la mag mu ne maa la man.
Tàccu leen loolu.
Kon bii combat dafay combat boo xam ne combat ñaari ndaanaan la. Combat la boo xam ne nii li ñu faral di wax rek moo ci nekk. Sëriñ Modou Niang, Yékini jaar na ci loxoom, Moustapha Gueye jaar na ci loxoom, ndaanaan yi ci làmb ji yëpp kenn ku ci nekk jaar nga ci loxo Sëriñ Modou Niang, moo ba tugg tëgg sa bis. Ndax maa ngi fàttaliku keroog bi mu tëggee diggante Yékini ak Lac de Guiers numéro 1. Combat boobu kenn mënu la ko wax, ndax kenn ku ne xam ne la xew ci combat ba bëri bu rëy. Kon su wëlbati ko boole ñaari ndaanaan, ñu ne ko sëñ Modou foo jëm, mu ne le 3 mars laa jëm fii ci stade bi Iba Mar Diop. Ñu ne ko lu xew, mu ne dama boole dafay drapeau des espoirs, journée des espoirs. Nga xam ne sëñ Modou Niang yàgg naa bégal làmb, yàgg naa tëgg combat yu neex yu bari lool, ba pare yombal billet yi. Ko moo tax sëñ Modou Niang bu tëggee amateur yëpp ñëw, ndax sëñ Modou Niang moo toll doon ci biir réew.
Jërëjëf, jërëjëf Amath Niang Madoki. Yaakaar naa ni les grands communicateurs traditionnels moom it yàgg ànd ak sëñ Modou, waaye yàgg koo gunge. Dëkk yooyu mu lim yëpp, dëkk ba mu ci bu sëñ Modou dem rek moom la àndal. Ah, muy nit koo xamante ne suñu mag la, suñu xarit la, ñu toog ak moom di waxtaan ak moom, suñu fierté la. Ah, moom dañuy kontaan ci moom saa su nekk, ndax jàmm rek lay wax, lu baax rek lay wax, et puis tamit doon nit ku dal, macha Allah, loolu ñëpp ko gis ci moom. Waaye dañuy demaat ci combat yi ndaw yi rek, Siteu 205 ak Vita, nañu gaawantu ñëw ñoom it def wax seen combat naka lañ koy waajale, muy le 3 mars ci stade Iba Mar Diop, di bis bu rëy rëy. Waaye jëlal micro boobu, jëlal bële, ma soog a ñëw ci soxna Nafi Fall Fall waa këram ñoom it. Vita, Waaw, mais dégg nga loolu ci suuf.
Ginnaaw ma sant Yàlla jul si yonent bi.
Waaw.
Sant sama ñaari waajur, di sant ñu fi teew yëpp, di sant père promoteur bi, di sant champion yi nekk fii, di sant sama adversaire pour le 3.
Waaw père, ginnaaw bu ma sant Yàlla jusur sant samay ñaari waajur, xam nga, di sant ñi suuf ñëpp, ay ñoom Baara de Aline ñoom.
Ngeen gërëm, mais ko yéen waxagu leen seen combat bi, bis bi la 3 bi moo jar a wax pare.
Waaw, sama adversaire la pour le 3 rek, di ko ñaanal Yàlla wér, Yàlla may ma wér, incha allah le 3.
Loo namm ci moom?
Jàpp daan incha allah, loolu rek lañ liggéey. Jàpp daan bu soobee.
Waaw, yow xam nga rek mooy loolu, barki alxuraan karim, kii nii xoolal, bu xeexee ma daan ko, bu bëree ma daan ko, lu leer.
Waaw, lii waxu mbër la rek. Ndiaye Tine wax na ko fi léegi, ay bu xeexee ma bëre, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, loolu waxu mbër la. Père, kii maa ko daa ko bëre fuuf. Dañuy jël bëre bi teg ko nee.
Baax na, baax na, incha allah.
Ah, mais waxal ak moom.
Père.
Non père, kii mooy loolu barki.
Ah, mooy loolu lan. Kii gëlëm la wax, boo xeexee mu daan la, boo bëree mu.
Père, kii maa ko daa ko bëre 10,000 yoon. Xoolal, bëre bi laa jël tegee ko nee. Yaa ne dañuy xeex.
Jeex na.
Dañuy xeex.
Voilà, jeex na.
Arbitre sifflé ñu xeex. Dañuy xeex, xoolal.
Doo ko wuyu.
10 minutes bu la neexee.
Billaay kii du xeex, billaay wala kii du xeex ak lu leer laa la wax.
Ah, moo ko wax de.
Père, man lu leer laa wax. Kii xool ma bu baax.
Non grand, kii Bécaye mooy père. Kii grand la.
Xool ma bu baax ngay reetaan nii. Te xam nga yow loo def daanu jour le 3 loo incha allah.
Waaw, baax na, incha allah, waaw, baax na.
Waxal ak kii nag.
Non père, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Ah déet, gën
Ah, dañuy bàyyi ba jour ba rek incha allah, mooy loolu, xool ñu def li ñuy def, barke Serigne Sall.
Jour ba benn la. Kii lu mu def Maa ngi sant Père Ndiaye.
Waaw, baax na. Ñu bàyyi ba jour ba rek père, ñu def li ñuy def.
Di sant sama gars yi, xam naa ñu ngi may seetaan. Sama gars yi, waaw, waa Salba. Di sant Petit Laay, Petit Laay aw ma fayam. Di sant Mère Ami Dabo.
Waaw, gërëmal.
Di sant Ami Soura, di sant Gara Baba, di sant waa Salba yëpp yëpp yëpp, aw ma seen fay. Wax leen ñu préparé combat bi incha allah. At bi sifflé ma jàpp ki daan. Di sant Père Diaw, di sant sama doomu ndey Assane, mu ngi si suuf. Kooku su ma amee lii Yàlla ak moom la. Di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant képp ku jàpp si combat bi, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Incha allah.
Waaw père, maa ngi sant waa Buun, waa Yëmbal.
Waa Grand
Grand Yoff, xaar Yàlla Arafat, ñun Grand Yoff lañ dëkk. Grand Yoff ragal du fa juddoo, barki Yàlla. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf, santal.
Waaw père, maa ngi sant waa Buun, waa Yëmbal, waa Chicago, benn baraak, ñëpp maa leen sant, di leen wax ñu jàpp si combat bu baax a baax, yaa ma gën a xam. Di woo ay ñoom Zungule, yaa ma gën a xam, ay ñoom Khalifa Samb, ñoom ñëpp maa leen wax ñu jàpp si combat, yaa ma gën a xam.
Jërëjëf. Gaynde ak Papis général numéro 2. Ana gaynde? Gaynde ñëwul. Papis général numéro 2. Waaye Papis, yow it naka mu? Yow de sa adversaire moom nu mu demee noonu, demal nekk sëñ Modou. Demal na le, demal na le nga jàkkaarloo kii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Kenn ku ne sa tur ak sa sant, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xanaa bëggoo feeñ.
Waaw, di ziare sama grand, sama doomu ndey, sama lépp, maa ngi koy ziare bu baax, Ndiaye Tine. Waaw, di ziare sama doomu ndey je Ibou Ñing, maa ngi koy ziare bu baax, jama.
xoolal ma fii, boo bëggee feeñ. Waaw.
Waaw, di leen ne maa ngi sant Petit Mbaaw gi ma jógee. Comme que gaynde ñëwut.
Ba gaynde ndax ñëwul?
Du ma ci mën a wax.
Daal rëbb bi am lu xew.
Non, xam naa ne moom daa napp ji ay jën rek, xam nga yaa ma gën a xam, moom gaynde gi lekk jën la quoi.
Santal gërëm gaaw, ndax sa adversaire ñëwul.
Waaw, maa ngi sant waa Petit Mbaaw gi ma jógee. Waa Mbaaw. Di sant fans club yi yëpp, waa Midina, waa Parcelles, waa Mbaaw, waa Mbusnaax, waa Ngunjaan, waa Jaag, waa Mburwaay. Waa di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di sant sama grand yi ma àndal. Waaw, ku mel ne Abdou Ngom, Ngañ, waa ak waa Kër Yaa Mbeen, waa Kër Baab Lay Puy. Waaw, di nuyu waa Ruquba, waa matinal gi, nuyu naa leen bu baax. Waa fans club bu bees bi, waa Forza Xeer, dinañ ñëw bu jour ba.
Forza Xeer.
Billaahi.
Duñ fa xaañ kenn.
Non, du ñu xaañ kenn, waaye foofu dara du yomb. Seetaana nga combat kii.
Kan?
Bombardier Eumeu Sène.
Waaw.
Non, foofu dara yomb fa.
Dara yombul de.
Bii mooy raw.
Kon baax na.
Incha allahu rabi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ni mbokk yi loolu moo jëm le 3 mars ci stade Iba Mar Diop. Dañuy dem ci Boy Casa, Boy Casa ak Jama. Boy Casa, Boy Casa, ah, ana Jama? Ki la bëgg, ki la bëgg lay bëggee. Jërëjëf Casa.
Waaw.
Casa, Casa, dama laa gëj gis.
Maa ngi fi.
Ci loo ne?
Sant Yàlla rek.
Loo nar ci booy bi ba da nga ko bëgg a defal bagage?
Booy bi ma yaakaar booy bi dafa xaw a xamul ko jot.
Ya.
Day jël sama avance.
Ah Jama.
Xam nga avance bi nga lekk yow.
Waaye yow yaa kan?
Maay Boy Casa.
Micro bi, micro bi.
Lijjantewuma la.
Micro bi.
Xanaa yow xamoo ma? Dama laa lijjanti.
Dama yaakaar ne yow da ngaa jël sa avance te xamoo ko sa adversaire.
Man lijjantewuma la la.
Sira nga samay combat yow.
Copain xoolal.
Damaa statique de.
Nga man maa la gën a sadik fuuf li ngay sadik yëpp.
Fii rek boo fi waxee mu neex.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu may waa ñaari waajur bu baax a baax baax a baax.
Maa la gën a sadik fuuf.
Di sant waa Alaaji Paate, di gërëm Alaaji Paate bu baax, la Paate mafia bi. Di gërëm xabaan ak lamp ak rasa ñu ma indi fii quoi.
Waaw, di nga gërëm, mais lan moo tax mu naan la da ngaa amee dépression ndax xam
Waaw. Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi Rahmaan.
waxal ji micro ne boo bëggee ñu dégg la de.
Maa ngi sant ñi fi teew yëpp. Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñi fi teew yëpp. Di nuyu promoteur bi bu baax a baax. Waaw, kii nii wax mbër lay wax rek. Waaw, mbër noonu lay demee.
Papa Ndiaye, sa waxtaan ak télé bi.
Waaw, di sant sama gaay yëpp. Di sant ñi ma àndal, ñoom Gaskel, ñoom Aliou, ñoom Asana. Di nuyu suñu waa kër yëpp, Mbusnaax, Jaag, Mburwaay, Ngunjaan, Ngaj.
D'accord, di nga nuyoo, mais sa waay.
Waaw, rawatina waa Kersan yi, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, di nga ñëw wala da ngaa bëgg a nuyoo rek benn yoon. Sa waay la wax ci moom.
Sa waay kii dama koy defal bagage.
Moom nee dafa moom nee na xamoo ko de.
Moom xam ma.
Lu tax nga ko xeeb?
Waaw, ma dinaa ko xaw a gërëm tuuti sax parce que damaa bëri daawal jeej daan jël bu rëy boole si arbitre bi. Gars yi daw ma.
Daan arbitre bi.
Daaw dama année blanche, ren ma ñëwaat kii naan day lekk sama avance. Sama mer bi yëpp naa xëpp si kawam incha allah.
Waaye yow xoolal sama waay,
Di gërëm seen moo ñaaw bu baax parce que sama sept combats yëpp moo ko tëgal.
D'accord, nga ne ko.
Sept combats laa bëri te moo ko tëgal.
ma ne ko man mbër la, boo ma xamul danga may laajte, man may jama
Waaw, yow xam nga ko,
dégg
Dinaa xam bés bi kon.
mais ba da nga ko gis xeeb ko ni.
Yàlla tere du ma xeeb mbër. Waaye dama koy gërëm ndax avance bu mu lekk ndax
Mais est-ce que non, d'accord, moom ngay faale wala ginnaaw bi jël na combat bi, mais yow moom daf mel da nga ko xeeb de.
loolu la xamul.
Yàlla tere du ma xeeb mbër. Kuy ngemb ku nekk ku ko xeeb rek dee.
Loo yaakaar ci combat bi?
Am wér ak tal ba ma ñëw fekkee si bis bi rek incha allah.
Dina am gidangaas, dina am gidangaas.
Moom tam Yàlla may ko wér ba mu fekkee si bis bi.
Waaw, moom lu mu bëgg maa cax, du xeex du bëri.
Ah, wul sa waay
Waaw, wax mbër la rek, kol gaa li nga ko waxee rek wax mbër la rek.
Waaye yow
Kii du maak moom, sama adversaire ñii ñi toog ñaar ñi toog mooy sama adversaire. Boo gisee ma lekk avance bi
nee du yàgg moom.
kii day soob rek, day soob.
dama année balance rek nii rek.
Nga ni
Kii day soob. Ñii nii la ñuy def rek, buñ demee ci lamb ji dañuy daw rek.
indi sa waaw micro bi nga ni ko.
Gars yi nii la ñuy def rek, mbër yi fii la ñuy waxee. Après buñ demee ci lamb ji doo ko xàmme sax.
Waaw, instant dama la ñaan li nga gërëm ndax xam naa bis plateau bi doo gërëm. Gërëm ma la ma bis ba plateau bi ma ñëw gërëm rek te Yàlla tax. Yow moom.
Man maay gërëm fii, maay gërëm fale, lu leer laa la wax.
Waaw, grand di jaajëfal ñoom Ndeye Kébé sama waa koñ grand Cheikh.
Waaw, yow xam naa ni waaw.
Di leen waaw ñaanal lu ñëpp lu ñu xam ñoo xam Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw mooy
Di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa bu baax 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 baax. Di gërëm Alaay Paate ama seen fay Sotra Grand Médine. Di leen ñaanal bis ba ñi feesal kaar yi yéen billet yëpp ñëw daan sa waay ñibbi la Paate waaw.
Sawaa ji di doo ko daan, bu yëpp nga xooli beneen mbër wala nga xaar beneen combat.
jërëjëf, jërëjëf.
Fii moom xoolal ci suuf nga jëm.
Ci suuf la jëm. Waaw, tegal.
Waaw, di sant gaay yëpp, di sant sama doomu ndey bële
Mais nga ni bu ñëwee nga ni ci fan la jëm ci suuf.
di sant Yoro baax male, di ko nuyu bu baax, di nuyu gaay yëpp. Waaw, di sant suñu waa kër bu baax a baax, jàpp nañ ci combat bi trop. Waaw, bilaahi di leen bëgg yéen ñëpp.
Ah, jërëjëf, tàccu leen ko waay. Almo ak Tafa Gueye. Almo Tafa Gueye. Almo ak Tafa Gueye. Sama réalisateur bi jox ma lool ci suuf tuuti ma xool. Waaw, na ñëw. Day wettali kanam. Almo sa waaye gi nii de. Nuyoon.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu yéen ñi fi teew ñëpp. Ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama père sëñ Modou Niang ak sama père. Maa ngi koy nuyu bu baax, di la nuyu yow Sala Bigué. Di nuyu, waaw, rakku Sala Bigué.
Non, rakk Saala Bigué la. Buur géwël la. Saala Bigué maa ko dàq.
Buur Géwël. Di nuyu sama adversaire. Bientôt sama anniversaire. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Lim nangoo jël sama avance. Maa ngi béggee sama gaay yi nag.
Nee naa yéen ku ñëw boobu moom terme bu bees la.
Waaw. Ñun mbëri xamante nañ sunu biir.
Waaw, ki jël sa avance. Dëgg ah.
Xamante nañ.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Ginnaaw moom sant Yàlla, jur ci yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Mbër la nag ndengeñ na.
Maa ngi sant ñi fi teew ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Kii li ma ko wax bariwul.
Loo koy wax?
Làmb ñu boole bu jeexee jeex na. Làmb ja du puus du paas du bëre du xeex moom.
Boo ko teg.
Bu soobee Yàlla suñ borom.
Yow yaa ngi ni mënoo taxaw nga ne du ma bëre du ma xeex. Yow baykat nga. Da ngaa dégg làmb ji dox na moo tax nga wér sa ëllëg ñëw fi, mais di nga delluwaat de.
Yàlla baax na.
Lu leer laa lay wax nag.
Dégg nga.
Ma ne. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa jàngee bëre. Kon man du ma naxa naxa.
Naxa naxa sax la tane nga du ma naxa naxa. Yow heure bi waroon na la fekk si jàkka ji ngay jiite paa nga ñi fi nekk yëpp laa leen mag.
Làmb ji ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku gën a sonn, Yàlla na la Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Xanaa da ngaa xoslu yow. Doo sigi xool ma.
Sant sama gaay yi nag ñi ma àndal, Mbay Balla, Maxet, laay duq, sama benn boy mbër la.
Di nga sant, mais combat bi lu mu la jaral?
Bii nii bari na li ma jaral, man rek maa ko xam, man mi ko jël.
Mais dina sax dina am kaani.
Waaw, lépp lay am. Dina xeex, dina bëre. Bu xeexee ma duma ko, bu bëre ma daan ko.
Di nga xeex.
Gileem bu rëccee fu mu jëm?
Waxal ak moom.
Gileem bu rëccee gànnaar la jëm. Woo nga ma ci xeex, ci li ma gën a neex nga ma woo. Te na nga taxaw nag. Li laa war a suuli na nga taxaw.
Dëkk bëre bi laay teg na le, maa la dàq bëre moom. Bëre bi laay teg na le.
Jëlal lépp.
Duma la ba nga nekk nit. Ma jàppale buddi la fa tax doo ci suuf. Man la Tafa Gueye.
Yow yaa ngi nii di xoos.
Man la dëgg ma de, man la Moustapha Gueye, man la Moustapha Gueye un.
Waaw.
Man tax maa ko dàq bëre.
Yow un bi sax yaa ko mag. Gëmal Yàlla. Nga ne fi naan ay Moussa Gueye nii. Maa ngi sant bu baax ñi ma àndal.
Sant la, waaw, sant la.
Ñi ma àndal muy Moussa Thioub, aw ma fayam, wax dëgg fa Yàlla jàpp na si bu baax a baax. Di nuyu Sita sama doomu ndey. Di nuyu sama gaay yi nekk gàlle. Maa leen sant bu baax di leen gërëm. Di woo Daouda Ndiaye ne ko mu jàpp ci làmb ji. Sama waa koñ, sama dëkkandoo, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm.
Ñooñu du ñëw, kenn du ñëw.
Di gërëm am di càmm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kenn du ñëw.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm lës bu diisoo mi ngi siy jàpp, grand Cheikh portable maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu waa Waalo gépp. Ne leen combat maag sa waay la. Waa Casamance, waa Guinée Bissau. Ne leen ñoom ñëpp.
Dama fen da ngay sóob rek.
Incha allah.
Jërëjëf. Santal santal.
Ay sant Tan Fat Sow, maa ngi koy ñaan làmb ji na ci jàpp bu baax a baax a baax. Matar Fall maa ngi koy sant. Di sant sama yaay. Sama yaay bopp maa ngi koy sant, jàppale na ma ci. Maa ngi ñaan nag suñu waa kër nit ñëpp jàpp. Pape Diop maa ngi koy sant. Soxnaam Soxna Ndiaye maa ngi koy sant. Buggul ma mer, buggul ma xiif, buggul ma def dara.
Foo toll ci mobilisation bi ak billet yi?
Dëgg ma de, loolu jeex na.
Jeexagul.
Loolu Matar Fall laa koy bàyyil, mat na.
Ah.
Loolu ma
Yow foo toll?
Kii amul supporter de.
Non.
Man ngay waxal de.
Kalandoo koy topp de. Lu leer laa lay wax, amul supporter de. Sëñ Modou Niang tëgg na ma, xam na ma de.
Man ngay waxal
Ah.
Amul supporter de.
Waaw, kon la trois lay leer.
Kalandoo lay indi ñeenti nit.
D'accord.
Waa Paate maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Xam nga lan la? Yoo la yoo def sa poos. Waaw. Waa Paate. Waaw, ñoom ñoo ma ko yóbbante.
Joxal ma micro bi waa kër Soxna na Fall.
Waaw, sant Yàlla tamit.
Ñoom it ñu wax naka lañ àndeek sëñ Modou di sponsor boo xamante ni yàgg nañ ko gunge, ah, yàgg nañoo gunge sëñ Modou at yi yëpp booy seet ñu ngi ñëw bokk di jàppale làmb. Soxna si tam ñu koy nuyu baax, soxna na fi Fallou Fall, moom it di nit ku Yàlla baaxal. Tey jii gis nga yan produit yu nga indi. Aja micro bi.
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Waaw, di gërëm sunu père sëñ Modou. Waaw, mook soxna si ñu ngi ànd ànd bu rafet. Wax dëgg Yàlla ay ati at ñuy ànd ànd bu rafet, macha allah. Waaw, moom mu nekk nit ku baax nag. Waaw, ndax yaakaar naa ne baax moo waral lool daal. Waaw, di la gërëm yow buur bu baax a baax, di la gërëm bu baax, di la sant. Waaw, tey nag ñu ngi indi woon Waaw, tey ñu ngi indi woon sunu produit bi.
micro bi ci gémmañ gi.
Waaw.
Oh.
Bi tey ñu ngi indi woon bi kii la, pommade la. Pour bopp, pour cheveux la. Waaw, bii pour cheveux la. Traitement de cheveux lay def. Pour karaw yuy dagg. Ak boo leelee da koy faj. Waaw, day indi karaw bu baax a baax. Baax na ci góor, baax na ci jigéen. Waaw. Bii shampoing la pour bopp. Waaw, shampoing la pour bopp, pour jigéen. Waaw, bii day dindi ay karaas, di maye karaw. Waaw, shampoing bu baax la. Am na bu góor, am na bu jigéen. Bu góor bi moo nekk nii, mooy bu vert bi. Waaw, baax na ci góor, baax na ci jigéen. Bii saabu la. Saabu bi moom daa baax ci sama gaay pour cat la. Boo tëjoo yooyu yëpp da koy def. Dalay waaw, mbëri yeeg yëpp baax na ci ñoom. Waaw.
Boo tëjoo da lay tijji.
Ànd beeg sëñ Modou, yéen a ngi gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ndax sëñ Modou nit ku baax la. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan nañ di kontaan ci waa kër Soxna na fi Fall Fall. Ñoom it dañuy woo Bara Bara ak Milk Zo, ah. Bara Bar Barbar Barbar ak Milk Zo. Milk Zo. Combat yi mbokk yi, bu ñu fàtte ni sëñ Modou, yaakaar naa ni lii am na solo ci xale yi, muy combat espoir yoo xamante ni xale yi ay ndaanaan lañ.
Waaw, parce que tey làmb bu ñu koy wax dëgg-dëgg, espoir yi ñoo tax, parce que ñoom ñooy bëre presque chaque dimanche, chaque samedi.
Chaque samedi.
Les grands combats, événements yi rarement lay am. Donc xale yi, il faut que ñu góorgóorlu fexe ñuy bëre, comme ça dina mën a assurer relève bi ci kaw.
Relève bi ci kaw. Milk Zo. Waaw, bara Milk nuyool.
Waaw, auzu billah, bismillah, ene wali yàlla, wax jërëjëf Serigne Touba. Waaw, di nuyu waa salle bi, di nuyu mbër yi fi toog yëpp, di leen nuyu yéen père, di nuyu sëñ Maodo Ñaami, di nuyu at sama adversaire Barbar, di ko bëgg bu baax. Waaw, di nuyu sama yaay ak sama papa, ak di leen delloo njukkal bu baax a baax.
Barbar.
Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant si ñaari waajur, di sant ñu fi teew yëpp, di ñaanal sama ñaari grand, Yàlla na leen Yàlla may ndam bu sedd guy.
La trois looy wut si sa waay?
Jàpp daan rek.
Jàpp daan.
Parce que man loolu lañ ma xamee.
Jàpp rek daan.
Jàpp daan.
Waaw, kii bu waxee jàpp daan dafa wax lu ko neex, ndax yaakaar naa ni man dama nekk xale ñu yëpp ma, waa Kër Massar yëpp topp sama ginnaaw. Kon yow tey jii man pour man waruma sax bëri ak yow. Le trois ko koy xam.
Yaa ngi nax sa bopp.
Le trois ngay xam ne du man ak yow.
Yaa ngi nax sa bopp.
Man si booy weex yi laa teg sama bët, mais nekkul man ak yow, barke Serigne Saliou.
Bu jour ba dama lay ñaan dëggal sa bopp, boo dëggalee sa bopp combat bi du yàgg.
Bu jour ba doo def dara, maa la daak xeex, maa la daak bëre, lépp lu ñu soxla si làmb man maa la ko ëpp.
Boo xeexee daanu, boo bëree daanu.
Sëñ bi yow xanaa xamoo ma.
Yow yaa ma xamul.
Danga may laajte bu baax. Man dama jóge fu mu metti, waa Kër Massar yaakaar ma.
Micro bi.
Man làmb dama si am wàll bu baax a baax.
Ñoo ma yaakaar, waa Tëngéej ñoo ma yaakaar.
Ma la jàppee ba bàyyi la, di nga xam ne xaalisu làmb soog moo la si dugal. Mais Man dama tarbiyu làmb.
yow waxu làmb nay wax nii rek. Man fu ma jaar si làmb yow doo fa jaar.
Dama tarbiyu làmb bu baax a baax.
Fu ma jaar si làmb yow doo fa jaar.
Yow waxu comédien ngay wax, déggoo ma de.
Da ngaa baax di wax.
Tëngéej bi nga dëkk nga may laajte man.
Da ngay ñëw daanu bu soobee Yàlla.
Tëngéej bi nga dëkk nga may laajte, barki Serigne Saliou Mbacké.
Boo xeexee daanu, boo bëree Yow yaa bëri wax.
yow taxaw maa sax jóg. Man li ma dugal si làmb.
Déggoo
li ma dugal si làmb leer na waa Kër Massar, leer na ñeneen ñeneen, mais lu tax yaa ma tax a jóg?
Déggoo ma, làmb ji la wax rek na si am, waxal waxal bu la neexee nag. Bu jour ba da ngay daanu bu soobee Yàlla.
Yow
dama lay ñaan na dëggal sa bopp, boo dëggalee sa bopp bëgg naa combat mu dàq si combat yi. Boo dëggalee sa bopp da ngay daanu, boo bëree da ngay daanu.
Serigne Saliou, musuma bëre une minute man.
Déggoo ma.
Musuma bëre une minute te nekkul yaa may téye, man xale bu ndaw laa, damay dem.
Bu jour ba di nga bëri lu ëpp une minute.
Déggoo ma de.
Yow lay bëriloo ba na tëddal sa bopp.
Père Salo bi man kii aw ma sax lu may wax ak moom. Yaa ngi comprendre? Kii jour ba la ñu am ma jàpp ko duma ko teg ko nële. Man li ma dugal si làmb dafa nekk ay ma jàpp kër ñoom Boña.
Déggoo ma,
Yaa ngi comprendre? Préparation mook Sa Thiès. Mer boobu noonu, barki Serigne Saliou Mbacké, dama koy fayoo si yow. Man vengeance moo ma dugaloo si làmb, Kër Massar yëpp ngem ma dawal ko sareet yi. Gars yi ku ne topp sama ginnaaw, ma nekk doomu Kër Massar.
Làmb ji moom wax rek na si am, wax rek na si am.
Waaw, jërëjëf.
Bu jour ba boo dëggalee sa bopp.
Fan ngeen toll ci bee yi?
Bi day jeex bu soobee Yàlla.
Laajal.
Bi day jeex tak.
Père.
Sama mbooloo bu taxawee kii bu arbitre sifflé mu dóor ko mu daaru.
Man jour bi ma joxee deux bolo gi. Jour bi ma joxee deux bolo gi, laajal Ndoye, barki Serigne Saliou, jour boobu noonu la deux bolo gi jeex. Sama xaalis bolo ba may ñëw léegi dama ko ferte. Man ñi ma topp dafa bëri, dawal ko sareet yi, defal ko du moto yi. Même marché yi man dañuy jël seen xaalis di ma jox. Man yow taxul maa sax jóg.
Dawalkatu sareet topp ay ku mel ñu mel ni ñoom Pa Modou, ñoom Baye Sall, ñoom El Hadj.
Sëñ bi yow ku la xool xam ne yow amoo mafia bu dëgër. Man sama mafia sama koñ dañoo topp sama ginnaaw, barki Serigne Saliou yow taxaw ma sax jóg.
Làmb ji wax na si am, boo dëggalee sa bopp dangay daaw.
Làmb ji faaw ñu wax mu neex.
Maa la dàq bëre, maa la mun fuuf, ëpp la doole, gën la doon xale.
Yow yaa ma dàq bëre.
Maa la dàq bëre.
Man 97 laa judd, nga ne yaa ma gën a nekk xale. Yow nan fan ngay jaar ba gën ma nekk xale? Barki Serigne Saliou Mbaax, bu ma la jàppee nga xam ne xaalis làmb amoo si wàll.
Man làmb du ma si waat.
Déggoo ma de.
Bu jour ba dangay ñëw daanu.
Man dama si waat ndax dama Yow.
Bu jour ba dangay ñëw daanu. Yow maa la gën a gëm sama bopp.
May téye.
Làmb ji dama la siy bàyyi, dama lay bàyyi.
Yow Yow keroog bi ñuy daje Seras, yow ragal mënul weesu.
boo ñëwee dangay daanu.
Keroog bu ñuy daje nañ bokk photo nga tiit. Man gëmuma loolu, man mbër déggoo ma de. Fu mu toll nii.
Ay yow waxu mbër rek nay wax, waxu mbër rek nay wax.
Yow keroog dajewuñ.
Déggoo
nañ bokk benn photo nga bañ naan ay wóorul la mooy loolu. Man damaa gëm sama bopp yéen
affaire. Yow bu ñu tëjoon si nekk mun naa waat ne xool 10 combats yow doo for jël.
Yàggatul le tour dimanche bi ñëw bu topp la.
Doo for jël, dama la dàq bëri ëpp la doole.
Le tour dimanche bi ñëw bu topp la.
Dama soxor.
Le tour dimanche bi ñëw bu topp la.
Soxor. Te bu jour ba yow di nga ko xam bu soobee Yàlla.
Kii dinañu témoin waat.
Gërëmal gërëmal.
Waaw, balaa loolu damay gërëm sama gaay yi ma àndal. Ñoom Assane.
Ñoom Yara, ñoom Ousseynou. Di gërëm sama yaay mère Dia. Di gërëm ñoom Yakim waa Grand Place ba. Di gërëm sama mafia bi, ñoom Père Doubales moo jiite mafia bi, di leen gërëm bu wér a wér, dañ may.